صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Internet du Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ci weeru safar gi ñu nekk. Comme niñ koy defee fii ci Touba boobaak léegi, noonu la ñuy fas yéene wëyee dox jëm ci màggal gi. Tey ji ñu fas yéene sekk waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Serigne Saliou Diakhaté, nekk membre pôle communication Pastef fii ci Touba. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di rafetlu itam ni nga ñu nangulee doon suñu gan tey.
Waaw, maa ngi lay fay nuyoo, di la ziyaare yow tamit, di ziyaare mboolem kuy seetaan Sans Limite à travers du monde, moo xam ci plateforme bu mu ko mën a seetaane. Di profité ci sa micro aussi di nuyu la xalif général des mourides, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko. Di ñaanal aussi naki noonu njabootu Serigne Touba gépp, Serigne Cheikh Salih mi nga xam ne mooy suñu wasila. Di nuyu gani Serigne Touba yi nekk ci dëkk bi yépp, comme ni nga ko waxee, moo xam fu waay mën a jóge ba ñëw fi rek ngir Serigne Touba, xam ne ñun ñu fekk ñun ñoo war a dalal gani Serigne Touba yi, ñu gën leen a yaatal te ubbil leen xar kanam yi te ñemeloo leen suñu bopp te bernde leen ba bu fi Sëñ Touba nekkaloon boppam ci zahir ni mu koy defale boppam, gan gu ñibbi ni ngay kontaane ci ne gis naa Sëñ Touba, jox naa ko loxo, moo ma bernde. Foo jóge boo demee loolu des ci yow. Jërë ngeen jëf.
Mu ngoog, comme ni ma leen ko waxee, dañu fas yéene waxtaanee tolluwaay réew mi, daal di ko tënk ci actualité. Serigne Saliou, gis nañ premier ministre Ousmane Sonko, wala sax président du parti Pastef la ñuy wax, daje bi nga xamante ni sekkoon na ko fan yi ñu génn ak bureau boobu le parti, mu yëkkati fa yenn ci ay kàddu lu ci mel ni opposition sac à main bi nga xamante ni dégg nañ mu wax ko, waaye itam di wax ni soxlawuñ boobu le opposition, opposition boo xam ni dafay opposé wu ak ay idée la ñu soxla ginnaaw ñoom ba ñu jotee ci bopp nguur gi yi.
War a nekk, mais pas ci xaste, ay saaga, ay xuloo. Ñoom nag dafa am lu ñu jaawale, dañu yaakaar ne ñun xaste ak saaga ak xuloo moo ñu jox réew mi. Waa d'accord, am na lu fi xewoon ci ginnaaw, mais ki ñu ko séqaloon, ñun xam nañ ne nekkul woon nit bu ñuy maslaawal, te nekkul woon aussi ku ñuy déglu, nekkul woon aussi ku ñuy may battement. Moo waral bi xeex jotee ñu xeex. Waaye li lay may am réew ak li lay jo téyeloo réew du benn. Mën ngaa xeex ba jot ci réew, waaye réew kenn du ko yore ci xeex. Moo tax président Ousmane Sonko, président parti Pastef PM, moom tamit ñëw na Touba démb, ñoo ànd ci toute une journée ba presque 2 heures du matin, mu def ziar yi mu war a def yépp. Bu waxee ne opposition bi ñu soxla mooy opposition boo xam ne idéologie la, mooy opposition boo xam ne dafay opposé ci ay idée. Loolu du lu garaaw, parce que jàpp naa ne à travers du monde, réew yi développé yépp, loolu moo ko développé. Boo demee États-Unis d'Amérique, bu ñuy waajal def élection, dañuy def le grand candidat, grand rendez-vous yi ñuy def, ñaari candidats yi daje, candidat de l'opposition et parti sortant ou bien ku mën a doon parti gauche wala droite, ñu def ay débat quand même. Mooy comme li xewoon en 2019 bi passé, y a des candidats yoo xam ne ñi doon woote ay débat. C'est-à-dire réew kenn du ko akimoo. Ñun jëluñu réew mi rek ngir akimoo ko ne ñun ñooy gouverner, kenn du wax wala kenn du nangam, déedéet. Mais dañuy bëgg nit ñi li ñuy wax moo am ay principe. Xam nga tey li président def di classe sax ba ne opposition sac en main, y a des Genre yoo xam ne yow mii nga xam ne sax journaliste nga ou bien présentateur nga wala présentatrice nga, am na yoo xam ne rus nga jël sa micro sax di ko wax. Benn soxna njiitu réew génn nga naan sac bi nangam lay jar ak nangam la ko jënde, yooyu dafa terre à terre. Réew mi am na ay budget, am na lu mu soxla, laaj nañ réew mi, jox nañ ñu ko. Ni ko président waxee, soxlawuñu état de grâce di moins mooy nañ ñu teg pression, loolu lañ bëgg, mais nañ ñu teg pression ci yitte askan wi. Bu ñu gisee ñu jàdd, nañ ñu jubbanti niñ ko doon jubbantee Macky Sall, parce que réew mi nag dafa jot. Président Sonko wax na ko démb ci kanam Cheikh Amadou Mountakha, ne ko dañu bëgg rendez-vous bii ñu bañ ko lajj, parce que depuis 1960 ba léegi, président bu ñëw dañ daan sax gëmloo ñu ne promesse électorale ki ko gëm moom la engagé. Désormais nag loolu dafa war a jóge ci réew mi. Lii am mooy képp koo xam da nga am parti politique di opposé, nga am programme bu leer, wax ko Sénégalais yi, boo leen ko jaayee bañ jënd ko, nga exécuté ko. Opposition nag, rôle am mooy contrôler l'action du gouvernement. Ñu noonu.
D'accord, yaa ngi tudd façon bi nga xamante ni noonu la PM bi fi nekk tey doon opposé wu, ndax façon bi mu doon opposé woo ci at yi nga xamante ni moom la ñu génn bi mu nekk woon chef de l'opposition, tey ji mënees nañ ko méngale ak ñi nga xam ni ñoom lañ jàppee les opposants?
Déedéet, mënuñu ko méngale. Loolu laa lay wax. Xam nga tey ñi ñu fi nekkee ñu leen wooyee les opposants, le ministre du budget et finances dem na Assemblée nationale, député yi rejeté ko ne PM mooy ñëw ba pare. PM bu demee Assemblée nationale, c'est hors loi, te ku ko xam nag xam ne du sox ci ay hors loi. Li ñu waroon a opposé woo ñoom mooy ñu xool bu ñu defee rectification de budgétaire, ñu orienté waat budget yi. Également suñu jofee ne tey par exemple ñi ngi commencé def lu mu gàtt gàtt nag ci 4 mois yi, ñi ngi def ay résultats. Ci résultats yooyu, bu ñu leen ci déggoon, débat bi day ubbeeku. Par exemple ñun bi ñu ñëw ci wàllu assainissement, mënuma ci ñàkk a wax ndax ci nawet la nekk di màggal, dañu ñëw fekk 7 milliards la état bi ameel entreprise chinoise bi nga xam ne moom moo ko yor Touba. Ñu jox ko 4 milliards, bindal ko sec anti dette. Ci la infrastructure yi commencé waat ba boo demee bassin de rétention bi nekk Jéemu, mi ngi en chantier, nga dem bassin de rétention bi nekk Kër Kàbb, mi ngi en chantier, nga dem bi nekk Ndaamaatu, mi ngi en chantier. Bi ñu ñëw, problème mu ndox mii di ñuy wax ndoxu naan mii ñuy wax Touba, sur 39 forages, ñun réceptionné nañ lu mu gàtt gàtt 6 forages wala 7. Bi ñu ñëw également ci voie publique yi nga xam ne tey Touba moom la am, mën nañ ci citer lu mel ne autoroute bi jugee Mbàkke dem ba si jumaay Touba fi jàkkaarloog en face commune. Bu la neexee, boo jugee fi, mun nga jël sa micro nga dem xool li ma lay wax. Màggal gi, avant màggal di ñëw, ñun ñu dëkk si dëkk bi xam nañ ne benn voie lañ daan jaar ndax ndox mi foofu, résoudre nañ problème boobu. Boo demee Tokkoor ba aussi, Touba ci kanam def nañ fa lu am solo, waaye amaatoon na tuuti dégénération foofu aussi, ñun résoudre nañ problème boobu. Soo demee fii ci tali bi jëm ci corniche Sëñ Modou, tata bi nekkoon foofu ci kaw tali bi ba oto yi bu ñu ñëwee duñ mën a jàll, résoudre nañ problème boobu. Kon ñun def nañ fi 4 mois, def bilan sax dafa teel, parce que état de grâce sax mën nañu wax ne mën na dem ba 6 mois wala 1 an yoo xam ne, parce que boo xoolee plan Sénégal PSE bi ko Macky Sall di indi, presque ci deuxième mandat bi la. Premier mandat bi, yoonu yokkute la jëlee woon réew mi ba mu neex ko mu dàq premier ministre Abdou Mbaye, indi Aminata Touré ne fast track, ne daa bëgg mbir mi gën a gaaw. Fast track boobu doxul, accélérer la cadence sax lañ ko tuddee woon, ci Kouthia la mujj muy mu teg ko TFM naan accélérer la cadence, di ci ñaawal madame la ministre Aminata Touré. Ba mu ñëw plan Sénégal émergent, ni ko économiste yi waxee, dégg nga ko, dañ ko jënd, dañ ko nangam. Non, c'est-à-dire dafa am fu muy waxee. Damay bëgg toujours bu ñuy wax ngeen dégg li ñuy wax. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañu jàpp ne état de grâce bi ci wax mooy bu ñu kenn opposé, bu ñu kenn xas, bu ñu kenn saaga. Loolu lay wax ne soxlawuñu ko, parce que mënu leen ñu jox lu toll ne réew toog di ñu seetaan.
Loolu mënul nekk. Désormais Sénégalais bi ñuy woteel ak bi ñuy woteelut, ñoom ñëpp, premier ministre di à la part du président de la République, ñoom ñoo leen yilif. Nit boo bu la yilifee, da ngay xool ni muy doxee, bu jaaree ci yoon nga ne ko doxalal. Premier ministre bu dëngoon yoon, man ci ñu ko njëkk a opposé laa bokk. Man dama principe, dama am ay idéologie politique yoo xam ne tey ñun moo tax ñu rey suñu bopp, moo tax ñu engagé wu, moo tax ñu sonn ci projet bi ba lii tey ñu jëmmal ko. Bu ne soxla ñu état de grâce, parce que ñoom ñu ngi wër télé yeeg rajo yi naan waaw, moo ne woon bu duggee palais bu ko kenn may état de grâce, ku ngeen gunge ba ca palais ba ngeen yem ci bunt ba. Loolu jasum moom moo ko wax, te man mii loolu laa def. Dama lay gunge ba nga àgg palais, ma taxaw si bunt bi. Su ma gisee ngay jubal, ma tàccu la. Soo jubalul, man la ngóor bañeekul fi nga jëm nii du foofu. Parce que loolu mooy tax ëllëg ñun li nga xam ne suñu maam yi jàppee naa ko man ak lajj, dama koy wax ak suñu papa yi, ñun ñu fexe bañ ñun suñu génération ñu bañ ko lajj, ba suñu doom yi bu ñu ñëwee ñu bañ a dund ci même conditions yi ñun ñuy dundee. Mais état de grâce, ku ko xam xam ne état de grâce mooy lan. Mënoo jox nit réew mu jël, par exemple boo demoon tey ci institution yëpp, su moyee ministre yañ fa teg, su moyee DG yañ fa teg, dara changé wu fa. Ñañ fa teg aussi ñi ngi def ay passation de service, ñi def ay passation de service ba pare, ñi ngi def ay audit ci seen ay direction, ñenn ñi ngi def ay audit ci seen ministère. Loolu la ñuy tuddee état de grâce. Moo tax mbir mi bu ñu ko déplacé, bu ñu jàpp ne Sonko dafa bañ ko ko attaqué wala président de la République son excellence Bassirou dafa bañ ko ko attaqué, déedéet, nañ ñu attaqué principalement. Loolu la président Ousmane Sonko di wax.
Alors tey ban genre opposition tey ñoo war a taxaw face ak régime bi nga xamante ni ñoo fi nekk?
Même yow bu la neexee, c'est-à-dire réew mi kenn moomu ko, su la neexee nga génn face à régime bi, nga opposé ci ay principe, amul cité kenn.
Mais ndax dina yomb déjà?
Lu koy tax a jafe? Parce que ñun dañu jub, dañuy jubal, dañuy jubbanti.
Mais suñu méngalee, maa ngi koy wax sànq, ni nga xamante ni noonu Ousmane Sonko doon.
Non, Ousmane Sonko li mu doon opposé woo, dama ko wax sànq, dama xam xañ ne bi ma koy wax, xañ ne dama ko bref ba mu ëpp, moo tax sa dégg-dégg àggu fa. Ousmane Sonko, première opposition bi nga xam ne moo gën a nekk opposition idéologie Sénégal mooy Ousmane Sonko. Dafa ñëw conscientiser nit ñi, indi esprit Cheikh Anta Diop, indi esprit comment dirais-je, panafricanisme yi. Dégg nga, bi mu ñëwee daf leen doon opposé ci ay principe assemblée nationale di ci nguuru ci jamonoy Ousmane Sonko, opposition dañ commencé di débat ay débat technique, di débat ay débat chiffre. Sénégal xamul woon loolu. Bu ñu ñëwee tey ñu ne Diamniadio, cité ministère, réfectionné building administratif 94 milliards wala 95 milliards, yooyu yëpp tey boo xoolee ñun ci suñu jamono opposition lañ ko commencé di xam, Sénégalais yi ci lañ commencé xam. Léegi nag ñoom bi loolu arrangé wu leen, parce que ñoom jubuñu woon, dañ doon sàcc. Da ngay gis koo xam ne sax kudd rek lañ lay dénk, nga jël ñebbe rek def ci loo xam ne ñëpp Sénégalais yëpp doon nañ ko gis. Gis kuñ dénk ay bologi pétrole, mu jaay bologi sàngamaar yi. Foofu dañuy indi amalgame. Maa ngi gis bi ñu njëkkee exploité première baril, ñu ne première baril bi génn, ñu ne waaw, yéen a waxoon ne Ousmane Sonko moo waxoon ne boto bi kay ngàcc ma nga taxaw. Gis nga, wax neex na, mais dégg da koo dàq. Pétrole Sénégal mi ngi doog a exploité première baril, mais bolog yi nga xam ne tey moom lañ doon chercher pétrole, bañ ko jaayee kenn xamul kañ la. C'est-à-dire nit ñi duñ ay dof, te li ñuy wax lu ñuy assumer suñu responsabilité la, ndax naxantewuñu ak sénégalais yi. Alors que nag Ousmane Sonko ni mu doon opposé, waa ji da ko doon jaay doole. Ñun dissoudre nañ suñu parti, jàpp nañ suñu nit tëj ci kaso bi, jàpp nañ suñu nit rey, jàpp nañ suñu nit exilé. Ñun digguñu leen dissoudre parti, duñ ci rey nit, duñ ci tëj nit kaso, duñ ci exilé nit. Ku bëgg a opposé, ñëwal nga opposé principe, teg sa parti, teg say projet, jaay ko sénégalais yi, opposé ñu ci ay idéologie, ñu waxtaan réew mi. Bu ñu jëmee gauche te warut a jëm gauche, nga ne warut a jëm gauche. Bu ñu jëmee droite te warut a jëm droite, nga ne warut a jëm droite. Bu ko defee réew mi rek moo ciy gagné.
Alors yaa ngi wax yenn ci ay jafe-jafe yoo xam ne dundoon nañ ko, wala sax Pastef dundoon na ko, lu ci mel ni ñu emprisonné seeni ay leader, ay ndaw gis nañ ni ñàkk nañ seen bakkan ci événement mars yi, ay nit itam loru ci. Tey jii ndax jotul, comme ni nga xamante ni noonu la ko sénégalais yu bëri di laajee, ñu leeral mbir mi, wala sax woo ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, ñoom it ñu andi ay leeral jëm ci li mel?
Waaw, loolu moom leer na déjà, puisque leer mënul weesu président de la République son excellence bi mu ñëwee, lu mu njëkk a def mooy dialogue judiciaire, ñu réforme judiciaire bi wala justice bi, que mu wax ne du ko yemale ak dialogue bi fi jaaroon, nga xam ne waa ji daa woo nit ñi rek ñu dialogue ñëw, mu ne may président de la République, may xool li ma ci neex, li ma ci naqari, ma teg ko ne mu ne lu ngeen ma proposé dinaa ko doxee. Beneen aspect bi, PM taxaw publiquement ne man liñ ma def baale naa ko, waaye li réew mi moom mënu ma koo baale. Justice nag, ñoom dañu daan wax ne temps justice dañu daan jàpp nit tëj ko ci kaso bi, di ko def ay retour de parquet wala mandat dépôt ko 6 mois, relancé ko na ko dara toppewuñu la ko, ba Sénégalais yi sax maar ci naan justice bi, ñu naan temps de justice dafa am, temps politique am, bokkuñu. Ñun nag dañu bëgg a wane ne séparation des pouvoirs bi war a am, temps bi justice di jël mu jëlal ko boppam.
Ñun bi ñu ñëwee fal ministre de l'Intérieur, fal ministre des Forces armées, def ministre de la Justice, réformer justice bi. Li ci président, li ci nekk ay prérogatives président de la République mi ngi koy def, mooy ku mu gis ne jàpp na ne war na laa jële fii, yóbbu la fee, affecté la fii, indi kee, mu def ko. Li ci des nag ci loxoy justice bi la nekk. Bu fekkee Sénégal yi dañoo bëgg nag ñun ñu nekk fi di fayantoo, wala ñu nekk fi naan diw xuusi woon nañu, kaay leen ñu gajj ko, loolu jëmalewul réew mi kanam. Léegi nag amul ci benn martyr ku dee ci événement mars yi koo xam ne sa dee dina niil. Loolu maa la ko garantil fii, parce que ñun ñi ngi waxtaan ak suñu kilifa, xam nañ. Bi dem bay signé, su ma gestoo yem ci pancarte bi, dinaa xam ne ma war a signé. Kon ñooñu seen dee, ñun defuñu ko pour hasard. Ñu jàpp, tëj leen ci kaso bi, yàq seen dund, yàq seen liggéey, te ba pare ñu xëy xëy relancer leen, ne leen defoo leen dara, wala def seen loi amnistie tappale ba génn leen. Ñooñu xam nga ne ay Sénégalais lañ, dañu am droit comme tout le monde. Waaw, xam nga ñun sàkkuwuñu woon loi d'amnistie, sàkkuwuñu loi d'amnistie génne ñu, ndax ñun suñu candidat bi mu jàllee parrainage rek, Conseil constitutionnel validé le Bassirou Diomaye Faye, amatul woon ci lu ñu compter pour nekk président de la République dans son premier tour. Macky Sall su bàyyi woon Diomaye ci kaso bi, élection yi 19 heures ñu def cortège dem kaso jëli Diomaye yóbbu ko palais. Moom moo def ay tappaleem ak ay nitam. Loi d'amnistie bi moom la arrangé, parce que le président Sonko dafa wax lu leer. Bi ñu ko waxee loi d'amnistie bi, daf ne su fekkee crime de sang yi daf cee bokk, bu leen ko voté. Bu ministre bi ñëwee na ngeen ko ko laaj, bu ci bokkul ngeen voté ko. Biñ ñëwee ñu laaj ñu ne crime de sang yi yëpp da cee bokk, suñu député ba léegi voté wuñu ko. Gis nga Sénégal fii ak ay at yu néew dañuy bindaat histoire u Sénégal, te dañuy bañ nit ñi triser ko. Pour ñu bañ nit ñi triser ko nag, yéen journalistes yi da ngeen ci am part de responsabilité, ndax bu ngeen toogee naan loi d'amnistie moo leen yóbbu palais, ku xamul dafay foog ne ñii dañoo defoon wala non, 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 génn gi soxluwuñu ko. Li ma lay wax nii ngay déglu. Déedéet, waxuma laaj gi sax, waxuma sax laaj gi, dama ne la li may wax ngay déglu. Loi d'amnistie mu am ak mu ñàkk am, xam nga lan moo amoon njëriñ? Mooy ñu amoon candidat, te ñun tegoon nañ suñu ay pexe ba mu leer nañu ne dinañ am candidat, ndax Bassirou Diomaye Faye bu jàllul woon am na ko toppoon ci moom, bu jàllul am na ko toppoon ci moom ba mat 10, te faaw kenn jàll ci. Bassirou Diomaye Faye bi mu jàllee parrainage, Conseil constitutionnel validé la candidature Bassirou Diomaye Faye. Bañ nañ ko sax ñun ba parrainage citoyenneté lañ jox Bassirou. Parrainage yi ñu wóolu woon, nga xam ne parrainage parlementaire la, dañ koo téye. Kon xam nga ne amoon nañ ay plan. Ku xam politique xam ne Pastef vraiment am nañ ay pexe, parce que ñun kese ñoo ñeme woon a jël APR bi nekkoon parti au pouvoir, Amadou Ba candidat am demeewut ci parrainage citoyenneté. C'est-à-dire kon ñun am nañ yaqin ne dinañ am candidat. Suñu candidat nag, bi ñu ko amee pare mu nekk ci kaso bi, teewul ñu xam ne campagne nañ ñaata jour, 18 jours candidat bi nekk ci kaso bi. Dindiwuñu ko premier jour campagne, génnewuñu ko bi ñu defar parrainage yi, génnewuñu ko bi Conseil constitutionnel di valider candidature yi. Ñu bàyyi ba liñ naan jaan dem ñuy door si watis bi. Ñun soxlawuñu loolu. C'est-à-dire ñun xamoon nañu ne loi d'amnistie bi ñun taxuñu koo jóg. Loolu na ko Sénégalais yëpp xam, parce que nag même moment bi ñoom Bassirou di nekk kaso, su fekkoon ne justice am na, justice bu baax am na ci réew.
Gis nañ moom Elimaanu jëwriñ ji ñëw na fii ci diwaan bu Touba, ki ko dalal di xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké. Ñëw na itam ci ki nga xamante ni moo yore kaddu xalif général des Mourides di Serigne Bass Abdou Khadre, ci ay kaddu yi nga xamante ni weccoo nañu ko te ñu jàpp ko itam. Heure bi daaw gisoon nañ ni premier ministre Ousmane Sonko nekkoon na ci ay jafe-jafe. Démb Serigne Bass fàttali ko li ni mel, ba sax amoon ay leader yoo xamante ni ñi ngi woon diggante Yewwi Askan Wi ak Pastef, ñoo doon dox tànk jàmm ñëw ci Mountakha, mu daal di koy jox ay date ak yu ni mel. Diggante boobaak tey, jàngat bi lan lay doon, sëñ Saliou?
Waaw, sant Yàlla. Xam nga sant Yàlla weesuwul Daaw ci heure bi mu fekk la kaso, ren ci heure bi mu fekk la primature. De daaw ci heure bi mu fekk la kaso, ren ci heure bi mu fekk la palais président de la République. Daaw ci heure bi fekk ñun ñuy fay suñu téléphone di làqatu, suñu confrère nekk ci kaso bi, suñu confrère nekk ci cimetière yi, suñu confrère di gàddaay di génn dëkk bi. Tey ñu ñëw ñu ne ah, yéen lañ jox réew mi, yéen lañ wóolu. Loolu lañ ci conclusion boobu lañ ci tiré en gros. Alors ñëw na Touba, def na ni mu ko daan defee. Sonko ko am kóllëre la, da daan ñëw am ay sëriñ yoo xam ne ay xaritam lañ, def leen daan siyaare ji. Démb bi mu ñëwee, ñun ñoo ko gunge, ànd ak le honorable député Serigne Cheikh, ñu dem comme ni nga ko waxee kër Cheikh Amadou Mountakha, dem résidence Cheikh Bass dalal ko, jóge fa dem ci kër Serigne Sidi Abdoul Ahad, dem kër sëñ Fallou Souaïbou, dem kër sëñ Bassirou Porokhane, waaye dem également kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Te noonu la ko daan defe, noonu la daan def tour, ñu fanaan kër sëñ Fallou Souaïbou, màggal suñu màggal. Daaw ndeysaan bi mu ñëwul, délégation bi dem kër sëñ Fallou Souaïbou, dañoo jël mboolem teraanga yu ñu ko waroon a defal ci màggal nga xam ne bu fa nekkoon dañ koy def, ñu jëpp ko ci ay oto yóbbul ko ko Dakar. Ren mu ñëw teg ci bëtam, ñu reerandoo, waxtaanandoo. Loolu sant Yàlla la. Waaye Sénégal yépp war nañ cee jàngate ne nguur moom, suñ borom dafa wax ci Alxuraan ne maa koy joxe, te su ma koy jël dama koy biif. Baatu fuqarti la Yàlla utiliser. Nguur amul ku koy tànnal kenn. Président Ousmane Sonko tànnalul Bassirou Diomaye Faye ne mooy nekk président de, moo ñu ko proposé. Gaa li Sénégal naa moo ko fal nangam nangam, Yàlla mooy joxe nguur. Bassir, avant ñu koy choisir pour mu nekk candidat, 3 mois wala 2 mois d'ici là, ku ko ne woon yow di nga mas a nekk, waxuma la président de, di nga mas a nekk candidat di laaj Sénégal, mun la soxlawuma loolu. Kon su xëyee xëy nekk président de la République, li Yàlla ne nguur may tànn ku ma soob ma jox ko ko, te su ma koy jël ci moom dama koy fuqarti. Kon ñun ñu ko Yàlla jox, nañ xam ne ci loxo la ko fuqartee jox ñu ko, te ëllëg da koy fuqartee suñu loxo jox ko keneen. Waaw, mais loolu moom dañ ciy sant Yàlla rek lañ ciy conclure, boo dëppale ko ak cant gi sëñ bi woote. Sant ci Yàlla bu baax, ndax daaw ci heure bi mu fekk la ci xar-xar, ren ci heure bi mu fekk la ay cortège di la jiital, booy ñëw ñëpp wàcc tali bi, soo toogee ñu baare bunt yi, ñëpp taxaw ci bitti. Mais loolu moom vraiment sant Yàlla la.
Alors leneen itam gis nañ ko muy njiitu réew mi ñëw na fii ci Touba lu tollook ñetti yoon ginnaaw bi ñu ko tabbee. Mu ñëw fi à l'occasion de la journée de l'arbre, ñëw fi itam keroog ci wàccaayu màggal gi. PM itam naka noonu, moom daal dina fi ñëw lu tollook ñaari yoon. Waaye gis nañ ni Touba ñaari jafe-jafe yu mag la am, lu ci mel ni problème mu ndox ak wàllum assainissement, te xam nañ ni ñu ngi nekk ci nawet. Loolu itam gis nañ bu ñuy méngale diggante daaw ak ren, progrès yi bari na lool.
Naa ko ba da ngaa bëgg mu waxaat ko. Par contre Bassir nag, li mu defal Touba jombul Touba. Ñun on a des participé 170 000 voix élection présidentielle, presque 8 % lañ additionné ci électoral bi. 54 moins 8, bon, 44, c'est-à-dire du jàll sax premier tour su ci Touba génnee loxoom. Kon su jagleelee Touba ñëw deux ba trois reprises ko yitte, waaye moom jox na Touba yitte. Wax naa la ko léegi, nee na bi ñuy ñëw wàllu assainissement ñëpp ci teg seen bët. Te nag du mënoon nañu wut lay, mënoon nañu wax ne 4 mois avant nawet bi la ñuy jox réew mi, mais ci biir gaawal googu ñuy gaawal liggéey yi, dañu ci sagal ñun waa Touba, parce que ñun ku ñu xam-xam ne suñuy maam ak sëñ Touba la woon, suñu baay ak doomi sëñ Touba yi, ñun tey ak sëti sëñ Touba yi. Ñu jàppoon na ñun dañoo ngemb ay salafiste dugal leen ci dëkk bi, jàppoon na ñun dañoo ngemb ñeneen ñu gëm yeneen diine indi leen ci dëkk bi, jàppoon na ñun dañoo ngemb ñuy màbbu jàngale mag ñi indi leen ci dëkk bi. Dem na sax ba Saint-Louis, maa ngi koy fàttaliku meeting président Sonko ne am nañ sax ñoo xam ne dañuy wax naan su ma faloo màggal dootu fi am, gàmmu dootu fi am, ñu dagg loolu di ko diaboliser rek. Lu ne ñu wax ko ba nga xam ne ñun sax bu ñu daan jaar si dëkk bi dañuy rus, parce que dañuy foog ne waaye boobu ñun wallahi xamoon nañ nit ñi ñu àndal ñan lañ. Tey Sénégal yépp benn baat la ñuy wax: Bassirou Diomaye Faye dafa yaru. Te billaahi Bassirou rek lañ gis. Mais tey Fadilou Keita sax bu ñu ko tegoon ci kanam, Sénégal yi xam ne ay qualité mi ngi ci moom. Tey El Malick Ndiaye bu ñu ko tegoon, Sénégalais yi xam ne ay qualité mi ngi ci moom. Sëñ Cheikh Thioro mii tey bu ñu ko tegoon ci kanam ni ko yaay président, Sénégalais yi xam ne ay qualité mi ngi ci ñoom. Pastef ay nit yi qualité ñoo fa nekk, ñoo xam ne politique duñ ci du seen métier, am nañ liggéey, dañuy liggéey, ñu ngi tedd di sant Yàlla. Dañu ñëw nag pour sauver Sénégal. Loolu nag Yàlla bu ñu nguur jay, waaye Yàlla buñ ko lajj aussi. Buñ ko lajjul rek, man li ma gëm mooy réewi tubaab yi lu tax ñu gën ñu développé, gënuñ ñu jàmbaare, mais changement de régime dafa am solo, parce que Macky Sall loo ko mën a wax moo fi indi autoroute Ila Touba, Diamniadio moo ko def ay cité, àll kese la woon. Autoroute Mbour bi Réussir na ko. Man dama daan wax sax ne moom problème bi mu am mooy mu amul ñu ko communiquer, parce que ñi ko wër lekk rek moo leen fa bàyyi woon. Mais infrastructure bi ñu demee visiter, ministre de la santé bi fi ñëwee, ñu visiter le hôpital niveau 3 Cheikh Ahmad Bamba, visiter bâtiment bi mu def hôpital Matlaboul Fawzeyni. Damaa wax gars yi ne leen Macky Sall bilan matériel pour ñu dab ko ci dana jafe. Ñu ne ma kon nu ñu def? Ma ne leen bonne gouvernance lañ ko war a concurrencer, puisque tey dama jàpp ne Macky Sall bu defee dara jóge fi, président Diomaye def dara jóge fi, vite fait keneen ñëw def dara jóge fi, su yàggee réew mi jag. Waaye imagine président nekk fi pendant 20 ans, ay forage rek la fi liggéey. Président nekk fi pendant 20 ans, defal ñu benn tunnel wala benn autoroute péage wala nangam. Président nekk fi pendant 12 ans, yooyu moo yàgg. Mais sénégalais yi jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ, te sénégalais dañu njaxlaf, te sénégalais yi dañu gëm seen bopp, gëm ne développement bi tubaab bi ñàkk xam rek moo koy waral, ndax ku def ndànk rek yegg fa nga jëm. Ñu def ndànk bu baax a baax a baax. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla nag mu may ñu, ñu ngi ci 130e édition, ñu fekk ko ay at yu baree baree bari. Di ñaan Yàlla aussi mu may ñu màggal ko ci bismillahi rahmaani rahim, waaye àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te Yàlla dana ko def bu soobee Yàlla, ndax xar kanam li jiitu lépp wane na ko. Di leen sant sans limite, di sant ñi nekk ci caméraman yeeg ñëpp, di wax ne am nañ mbégte ak kontaante ci jàll ci seen organe, puisque ñu ngi leen di suivre, xam nañ ne seen YouTube bu mag ngeen yore. Di ñaan ngeen dem ba am signal, te bu ngeen amee signal ngeen di fay impôt aussi.
Incha Allah, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, Abdou Diakhaté Saliou, nekk membre pôle communication Pastef fii ci diwaan bu Touba. Ñu ngi lay santaat encore une fois ci ne nga ñu nangulee waxtaan bu am solo bi. Sant leen itam yéen internet yi nga xam ni yéen a toogoon di ñu teewlu. Sant bu baax itam ki nga xam ni moo di Aljuma Gajaga nekkoon ci cadrage bi. Naka noonu wéy leen di ànd ak ñun ak programme Sans Limites TV ci Magal Touba 2024. Jaa ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.